Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kattuma tuunu lëfal ndayam nuyoo. Dafa am lu ma metti. Xam nga lan moom mooy metti? Mooy Ousmane Sonko, yaayam politikul, papam politikul. Faruma ci Sonko nag, faruma ci Macky, mais chaque jour ngeen di saaga ndey waajuram bu jigéen bi, di saaga ndey Ousmane Sonko. Yaayam defu leen, waxu leen, ngeen koy saaga ndey. Kaliphone Sall, yow moom gëmoo dëjjaw ndeyam. Man Kaliphone moom, barki alxuraanul karim, Kaliphone Sall su ma ko gisoon comme ni ko booy bi gisee, damay mbéj ndeyam. Booy bi, yow Kaliphone, doo doxaan ndeyam nga ne fa naan xeexu Sénégal ak Sénégalais ay africain. Police boo leen woowoon du ñëw, parce que ñoom lijjantiwul loolu. Ñoom tubaab yi rek, africain ak africain lijjantiwul ko. Lu tax tojoo lëfal ndeyam? Parce que da ngaa xool Kaliphone Sall mu njool nekk ci kaw sut la ngay am looy reculer. Kaliphone, ñoom ñaar ñëpp ay tàppel lan. Kaliphone tamit nekk fa di la maslaa. Yow Kaliphone Sall, ku dëgg sa ndey nga. Yow moom ku toj sa tuunu ndey nga. Ousmane Sonko mi ngay saaga faroo fenn. Booy bi li mu wax dëgg la, xaalis rek nga gëm. Yaa fi saaga woon Macky Sall, saaga yi déglul.
Sall ak sa nguur, billahi wallahi wa taalaahi, yàgg yàgg di nga katt sa lëfal ndey wàcc si suuf. Macky Sall, yàgg yàgg di nga toj sa cottu ndey wàcc si suuf.
Waaw, lii après tey nga tourné waat, ah, dem di saaga Sonko. Yaayi Sonko defu leen dara. Yow moom Kaliphone Sall, yow fu ma la gis dinaa wat sa cokku ndey. Non, defal ndànk, damay dagg sa xuuru papa def ko sarboo sisa, dagg sa kooyu baay def ko raakoolu sisa, toog sa kaw yaay di ko kat, woo sa papa jox ko muy tux. Yow ku dëgg sa ndey nga. Yow Kaliphone, Ousmane Sonko defu leen, waxu leen, mun leen a dem ngeen muy ñiy saaga Macky Sall ak lan moo tax yéen man gars yi man daal, wala yéen bu ngeen saagawul kenn rek seen far fenn du dëggu. Wa yéen yaayu Sonko politikul, yaayu Macky Sall politikul, papa yi Macky Sall politikul, yaayu Sonko maamam, ngeen topp seen yaay yi di saaga rek. Waaye am leen respect waaye oh.